Évidemment, àdduna xawma kañ lay tukki, kenn xamul kañ lay tukki, waaye signes yi nga xam ne yonent bi doon na ko jàngale yépp ni bu ñu ci egsee axiru zaman jot na, ñëw na. Ñu ngi koy gis tey ci côté yépp ci àddina bi ni mel, ci àddina bi ni nekkee en guerre, ci yu baree bare boo ko doon topp di ko xool di jeex. Même waxuma sax yonent bi sax, même yeneen siècle yi fi jaar yépp, yu baree bare ci ay ñoom Nostradamus, ñoom Baba Vanga, que ce soit ñoom Saint Malaki, ñoom ñëpp yi ñuy wax yëpp, ça se voit aujourd'hui.
Et quelle est l'attitude à adopter pour benn père de famille, pour njaboot gi ci jamono yu lëndëm yi?
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fexeel ñu bëgg yonent bi, ñu am passion ci yonent bi.
Léegi nag ñu ngi ci koor gi.
Waaye.
Lan mooy nan la ñu war a dalalee koor comme gan?
Bon, préparer ko d'abord moralement, psychologiquement et spirituellement. Xam ni kat, ah, saa waay, ñu ngi leen di bëgg a indil benn bénéfice, benn bonus, mooy koor. Koor bu dikkee, da ngeen di woor, kenn ku nekk jéem cee yaraat sa bopp, jéem a contrôler waat sa bopp, jéem a gën a am maîtrise ci sa bopp, fas yéene ko tertu ko, xaar ko. Boo ko tertoo ay woor baax na, waaye nga préparé wu ci mentalement, c'est beaucoup plus important encore pour man. Pour man, boo ko tertoo nag nga woor 2 fan, 3 fan, damay tertu weer bi, c'est bien. Waaye boo ko tertoo, préparé wu ko psychologiquement, dina la permettre nga mën ko woor sereinement. Donc nga xam ni bis luy ñëw la, benn mois la boo xam ni li ci xew bare na, li ci Yàlla dige bare na. Donc kon woor ko, nan laay préparé ba su ma koy woor, dama koy wooru façon bu sell te dara du ma ko yàqal. Du ma ci def leen loo xam daf may yàqal sama koor. Préparé wu ci loolu ba tey nga ñëw nga mën ko teewlu, mën ko woor.
Ok, imaanan waxti saaban la ñuy wax, ñaari concept yooyu pour nga réussir sa Ramadan, loolu naka lañ ko mën a déggee?
Xam nga, koor de boppam mooy joxe yooyu d'abord. Koor day joxe iman, pour loolu la di loolu la Yàlla wax, ah, kutiba alaykum siyam kama kutiba ala lazina min qablikum laalakum tattaqun. Kon koor da koy joxe. Kon donc nekkul da nga koy, mais da ngay ñëw ci koor jël si ko, mais nag da ko fay yóbbaale, maanaam da ngay yóbbu graine bi, planté ko, mu sax, mu jox la ko, mu delloo la ko. Mooy bi nga ñëwee di woor, da nga ñëw woor woor bu sincère, da nga ñëw ak fas yéene woor te Yàlla rek tax, te Yàlla rek tax nga woor, fas yéene woor woor bu sincère, nga embarqué wu ci, xam ne lu la Yàlla sant la, farata la, nga téye sa bopp ci nature yëpp, ci façon yi nga mën yëpp, nga téye sa bopp ci lépp, jéem a xool na ngay nag dam, parce que koor pratique boobu rek la, munul du leneen, du muy mooy bañ a lekk, bañ a naan, mooy premièrement chose, du leneen. Yi ci des yëpp après la ci biir boo ko defee, mais koor gi dëgg, base bi mooy bañ a lekk, bañ a naan, heure tel ba heure tel.
Léegi loolu nangul ko sa borom, moom mooy nangul ne il a tous les droits sur vous aussi, lu am solo la.
Mais non, du tout simplement nangul ko sa borom, mais faj sa bopp la, defar sa yaram la, defar sa ruux la en même temps. Li ñuy jaamu Yàlla noonu amulul Yàlla njariñ, ñun lay jariñ en même temps, parce que woor bi ngay woor, jeexit yi ci yow la koy def, daf lay dimbali ci sa yaram, ci sa cerveau. Koor dafay améliorer sa mémoire, sa capacité cognitive, sa yëpp daf koy stimuler.
Loolu bénéfice yi la.
Bénéfice yi la.
Mais symbolique bi, parce que Yàlla mooy borom ñëpp, ku ko xam ak ku ko xamul. Mais gërëm mu nekk sa borom leneen la tamit.
C'est-à-dire Mais bien sûr.
Gërëm gi ngay gërëm mu nekk sa borom. Satisfaction bi si am.
Mais bien sûr, loolu kay on n'en disconvient pas. Képp kuy jullit, li ngay ñaan Yàlla mooy Yàlla nekk sa borom, mooy Yàlla nekk sa buur. Te boo ko sàkkoo moom la, boo ko sàkkuwul it moom la. Yàlla moom, boo nee yaay sama buur wala doo sama buur tamit, terewul moom la rek, ala kulli xaal. Donc noonu Yàlla mooy sama buur gi, nangu la rek, obéissance la, wommatu la rek, waaye moom loolu nekk na ba pare, ala kulli xaal.
Mu doon moment spirituel bu am solo, ñu bari ji si recharger seen batterie, di ci jógee spirituellement ñu màgg. Mais tamit ren mu jamononte ak ay mbir yu doy waar ci wàllu société. Epstein, suivre nga ko, actualité bi?
Waaw, gis naa ci tuuti.
Ok, yow noo ko déggee?
C'est juste que peut-être la fin de quelque chose de grandiose, loo xam ne moo mës a gouverner le monde depuis toujours. Epstein ak ñi mu àndal ñoo fondé, ñoo créé ce monde là que vous vivez. Ñi mu bokkal ñoo construire monde bi ngeen di dund.
Nouvel ordre mondial bi.
Depuis toujours, nouvel ordre mondial n'est pas nouvelle. Nouvel ordre mondial bi renaissance la rek. L'ordre mondial a toujours été là depuis des millénaires. Ce que les gens savent pas, c'est ça.
Ñooñu ak ñi mu àndal ñoo mas a gouverner, ñoo créé ce monde, ñoo créé les institutions, ñoo bind les constitutions, ñooñu ñoo bind les lois, ñoo créé état, ñoo créé ce qu'on appelle civilisation.
Mais Epstein, bu ñu ko gisee, xam nga Europe léegi nit ñi gis nañ ñoo xam dañ leen identifier, seytaan la ñuy jaamu, leer na. Mais moom ci excès yi nga xamante ne moom lañ gis, bëgg deret, bëgg xale bu ndaw, bëgg mbiru sexe, bëgg sax créer benn àjjana ci kaw suuf, jël benn île def fa lépp loo xamante ni waaw, c'est démesuré. Mais loolu bees la quand même.
Non, mu beesul. Ça a toujours été là. Xanaa léegi lay soog a siiw rek, dafa xewal. Daan na fay ñu koy étouffer depuis toujours. Ñoom, il adore le dieu Baal. Baal boobu yàgg nañ ko defal ay sacrifices humains, ça date pas d'aujourd'hui, depuis plus de 5000 ans.
Dieu Baal bi ñu doon jàng collège.
De ah, mooy bi la Alxuraan di jàngal. Atad'uuna baxlan wa tazaruuna man ahsanul xaaliqiin. Atad'uuna baxlan, man ndax yéen da ngeen jaamu baxlan muy Baal. Dañ koy defal ay sacrifice d'enfant, ñëpp xam nañ ko. Crowley def na ko, ñeneen ak ñeneen ñeneen yàgg nañ ko def. Donc dañuy naan deret, deretu xale, dañu koy consommer, la chair humaine dañ koy lekk.
Mais est-ce que nit mën na gravir échelon yëpp, dem ba am pouvoir, nekk nit ku am tour, statut bu mag a mag, dem ba nekk milliardaire wala multimilliardaire te jaarul ci loge yooyu, ci seytaane ni mu tëralee monde bi? Est-ce que loolu mën na nekk, nit mën na set ba pare réussir ci àdduna?
Bien sûr, parce que Yàlla mën na ko, waaye di nga jëflante ak ñoom, di nga jëf, fokk nga jëflante ak ñoom, parce que ñoo yor lépp. Ñoom nag, malgré tout, ils respectent quand même. Boo ñëwee ni mu bokk ma ak yéen, ànduma ci yéen, dañu lay respecter. Dañu lay respecter sa loolu, jëflante ak yow ci façon bu correct, respecter seen i conditions yi ñu seq ak yow lépp, dañu koy respecter. Ah voilà, boo ci doon dugg it, ñoom duñu la ci forcer, duñu la ko forcer de.
Ok, aleykum anfusakum.
Waaw, yaa ci dugg ak Bien sûr.
Yow yaay responsable de toi-même. Ok, loo duggul bokkoo ci quoi, kenn du la ko Bon, fii ci Sénégal am na ñu gis ne ngóor jigéen gi ni mu fi amee doole léegi ak yenn ñàkk kersa yi, ñooñ tamit mën nañ leen loger ci foofu noonu, que dañoo dugg ci jeu de pouvoir bi, bëgg yenn daye yi, bëgg yenn kii yi, ba pactiser ak le diable, mu leen di defloo yenn mbir yu doy waar yi.
Déedéet, bokkoo ci, bokkoo ci. Oui, mais c'est pas aussi simple que ça. Am na koo xam ne bi muy débuté ci xale lam amuloon objectif boobu, mais comme am na benn comportement góor jigéen bu mu yore, ñoom ñoo koy apprécier, parce que dañ lay rejeter, société bi da lay rejeter. Bu amee benn xale bu mel ni góor jigéen, société bi da koy rejeter. Bu ko defee ñoom dañ koy récupérer. Ñoom bu ñu ko récupérer, boole ko ci seen bopp, mettre ko à l'aise, jox ko ay moyens, dugal ko ci yooyu mu dugg ci. C'est aussi simple que ça.
Axiru zaman ay mandarga la li nga xam ne moom moo xew, que ne àdduna bi li si des xëy na.
Loolu mooy bunt bi leen di yóbbu ci ñu mucc ci lépp. Dinañ mucc ci dajal, dinañ am diine, dinañ jaamu Yàlla, dinañ mucc ci lu bare, parce que seule force énergie mystique bi seytaane di éviter, mënulu ko dara, mooy leer yonent bi. Léegi nag su ma bëggee en tant que seytaane bëgg nga affaiblir, dama ne loolu yonent boobu yooyu amul, yooyu bi daal la.
Kon salaatu ala nabi am na solo.
Weesu na am solo. Salaatu ala nabi, lu tax nga naan am na solo? Yow loo xam ne waroo ko woon a am, maanaam waroo, amuñu màqaama waroon a am ñun salaatu ala nabi.
Boo jullee ci yonante bi, yow yaa ci jël màggaay, mais du.
Mbiru Yàlla la, Yàllaa ko moom. Salaatu ala nabi, Yàlla moo ko moom, mais ñun ñoo moo ñu ci mosal, waruñ ci woon a mos. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ba pare.
Yaa ayyuha alladina amanu.
Ok, mos leen. C'est-à-dire loolu moo tax ab jullit mooy dikk ni la pour bëgg ab soi-disant jullit bu bëgg nga bàyyi yonent bi yow, bëgg leeru yonent bi du nekk ci yow, bëgg cofeel ci yonent bi doo ko am, mu bëgg loolu. Lan la lay wax? Daf naan la yonent bi de da daan tungam ay soxnaam ñuy seetaan sabar, yonent bi de yërëm day taqamaani yu mu xoos ko dem julli ji, yonent bi de.
C'est vrai que xadis
Non, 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 attends, c'est important. Yooyu bu ñu ko kii, yonent bi de da doon fóonanteeg ay soxnaam bëccëgu weeru koor. Yonent bi de dafa dem ci benn saabaam bu dem tukki, mu dem ci jabaram lay te jël boppam teg ko ci lupp jabar ji, mu koy rayal ay teeñ.
Non.
Billaahi wal kitaab yi ak yu ko gën a ñaaw.
Ok.
Waaw, non, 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 il faut que nit ñi dégg ko quand même, c'est important. Parce que pour ñu xam seytaane ni mu mel. Léegi yow xale bii dégg loolu ci yonent bi, ban cofeel lay amati ci yonent bi?
Non, s'il te plaît, nit ñi nañu ànd ak seen xel tuuti. Da koy jàppee ni kon kooku.
Salaatu ala nabi moom, ñi d'accord nañ foofu moom. Bon, salaatu yëpp a baax, amul bidaa, c'est pas possible quoi.
Non, loolu xam nga nekk naa la salaatu ala nabi baaxul, kooku dof bu ñu peinture moo koy wax. Mais xam nga ni ku ne xam na ni loolu moom, on en disconvient même pas. Mais xam nga yooyu yëpp pour nga def
Non, am na ñoo xam salaatu ala Ibrahima lañ fullaal par exemple.
Non, mais xam nga salaatu ala nabi lan moo léegi lan la war a yàllaa ñu xas ba ni yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi, waxuñu benn formule, sallu alayhi.
Dégg naa maam Abdou mu insister ci salaatul fatihi. Nañ tëjee foofu waxtaan wi.
Waaw.
Et sama góor gi tam bëggoon na ko lool ak waajuru góor yi. Salaatul fatihi nekk na loo xamante ni moom ak istixfaar, jàpp nañ ni ku leen ngànnaayoo, làmboo nga lu dëgër.
Mais évidemment, salaatul fatih, xam nga yooyu yëpp bu ma koy wax, kan laa koy wax? Tijaan bi wala ki dul tijaan?
Non, jullit bi yëpp.
Voilà, xam nga ñaar nga koy waxal. Boo koy wax, ñett la lay déglu: yéefar bi ci gëmul dara, ak jullit bi gëmul salaatul fatiha, ak jullit bi gëm salaatul fatiha. Ñett ñi, boo waxee message bi, ñett ñi ñoo lay déglu. Bu ñu ma leen séparé woon, kenn ku nekk damay may wax ak moom, du bokk ak ni may waxee kële. Mais su ma doon def benn message bu universel, essayer quand même de faire cela. D'abord li ngay njëkk a lijjanti mooy salaatul fatih li muy wax. Xam nga lu ñu naan baax na ak baaxul, war naa ko warul, da ngay dem nga laajte moom li loo wax ji lan lay wax quoi. Lan mooy li yàlla santaane? Yàlla moo wax ni, yàlla moo wax ni man yàlla ak samay malaaka dañuy julli ci yonent bi. Ñu dégg ko. Yamu ca mu pointe ñu baaraam ñu yéen it dee leen julli ci yonent bi di sëlmal. Yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi, yam ca. Léegi ñun nga dégg ay junni façon salaatu ala nabi yu bokkul. Ku nekk ak sa bés ñaanal yonent bi la: allahumma salli ala sayyidina muhammad mi nga xam ne moom di alfatih li ma uxliqa, moo tijji li mbootoon, wal xaatimi li ma sabaxa, moo motti li maa koon, naasiril xaq, mooy dimbalee dëgg-dëgg, wal haadi, mooy sunu gidd, ila siratikal mustaqim jëm, wa ala alihi, moom ak ñooñam yépp, xaqa qadrihi, dëgg-dëgg tolluwaayu julli gi nga julli ci moom, wala dëgg-dëgg tolluwaayu moom, tolluwaayam moom. Lii rek la nit ki wax. Nga ñëw di rey sa bopp ci loolu pour na ko bàyyi. Mais pour lan yow ngay rey sa bopp ci loolu pour na ko bàyyi? Pourquoi mu lay déranger? Pourquoi allahumma salli ala sayyidina muhammad di déranger ab jullit? Pourquoi? Du ngeen lijjanti jullit boobu ban façon doomu aadama la? Est-ce que dañ ko war a bàyyi mu nekk ci jullit yi wala dañ ko war a exécuter, rey ko parce que kii jàppe ko yëfal?
Non, est-ce que tamit du question déggin rek? Parce que ñoom dañ la naan shurutu qubulul amal par exemple.
Waaye wax yu ñàkk.
Nit ki pour ñu nangu say jëf dafa am ay charte. Shurut yi bokk na ci nga am aqidatu saxiix, nga gëm yàlla gëm bu leer bu set, bokkaale wu ko, defe ko dara. Loolu mooy charte bu njëkk bi. Beneen bi, ixlaas, mu sell, yàlla dong moo tax nga koy def. Ñetteel bi, sunna, nga defee ko comme ni ko yonent bi saa sallam jàngalee. Ñetti charte yooyu bu ci manqué rek, amoo sax droit espérer.
Xam nga yu élémentaire yooyu, xam nga loolu mooy nga fekk ay nit nekk ci benn immeuble, nga ñëw jàpp seen tànk tubéy, xëcc la, ñu wàccaat fekk leen ci suuf. Ñu mu mel ni ñun dañuy soog a dugg ci l'islam, ay chinois la ñuy soog a dugg ci l'islam quoi. Ñun ay majjus ñu dikk naa leen waaw, gëm jaamu yàlla mooy.
Mais d'accord nga ci ñetti charte yooyu quand même.
Nga gëm ni mais c'est tellement complexe effectivement. Kan moo la wax ni ñett yooyu àndul? Ñett yooyu kay dafay am. Li ñuy def lépp yonent bee ko santaane, parce que yàlla lu mu santaane yonent bee ko santaane.
Léegi ñoom loolu rek lañ wax, dañ ne bu dee da ngay julli fajar, ñetti conditions yi na ko ci apposé ci fajar door a espérer. Bu dee da ngay dem aji màkk, ñetti conditions yi boole ko ci. Tout le temps sa aqida vérifier ko ba xam bokkaale wu yàlla ak dara. Tout le temps na sa yéene vérifier ko ba xam sell na. Tout le temps xoolal ba xam dëppoo nga ak ni ko yonent bi saa salaam doon defee.
Est-ce que ñoom li ñuy def yoon dëppoo na ak li yonent bi doon def? Ban preuve nga lay wan ni ñoom li ñu doon def mooy li yonent bi doon def?
Xanaa seen njort bu rafet.
Ngir yàlla kon na nga tax bàyyi loolu. Xam nga ki taxaw ni faa nga ne la def ko mel ni moom dafa jàpp ni moom il est convaincu ni moom li muy def noonu loolu la yonent bi.
Jugement lay nduróol tamit.
Jugement waaw, daal di ak yéen moom yéen nekkul ci yonent bi. Xam nga li may wax chaque jour rek mooy seytaane bu la bëggee combattre day dikk ni la sa waay demal nga toppi sunna, yéen li ngeen def bidaa la. Nga ne fa naan ko non, pourtant man li may def dara nekku ci de. Mu naan non, bidaa la, te fekk moom moo nekk ci bidaa, moom moo toppul yonent bi. Mais yow da fekk moom moo nekk kii attaqué, yow nga nekk kii défendre sa bopp. Yow la ñuy dudee yow, est-ce que yow nekk nga ci? Man su ma dee naan sàngara guddeeg bëccëg kenn xamu ko, ma dikk di la attaqué, yow naan katu sàngara, bàyyi sàngara, nga ne fa naan non, pourtant man te yow doo ko naan.
Ñu mën naan la da ngay naan sàngara, bàyyi sàngara, nga naan non non non. Mais yow, nit ñi taxaw di seetaan, kon yow li ñuy sikki saaka yow, est-ce que da ngay naan ou pas? Mais man damay set. Alors que c'est pas vrai, man maay naankat bi.
Macha Allah.
C'est important.
C'est
Ñoom nag noonu lañ mel. Dañoo nekk ñoo xam ne topp ñu sunna. Bugguñu ko, yonent sunna lañ bañ, yonent bi lañ bañ. Mais dañuy faire semblant.
Déet, waaye yow tam bu yegg foofu.
Si. Si kuy taxaw naan yonent bi yii ma la wax nii nga koy waxal ci moom, bëggoo ko. Ne yonent bi nit dong la comme ñëpp. Doo leen dégg ñu ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, da ngay ne Muhammad, nga ni ma kooku ku bëgg yonent bi la. Kooku ku taxaw sama kanam ni ma bëgg nga yonent bi, man ma. Ñooñu noonu yonent bi.
Madiama Fall mais Faalee ni de yenn saa yi ñu doonoon ay ceddo, mais kii moom sufiyanke bu macha Allah la. Et ñoo la bëggal suñu bopp. Gis la, suivre la et yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xamante ni buy wax ñi bëggante woon ndax moom.
Yàlla Wallaay ndeysaan.
Et dinañ ci boole et sa xam-xam macha Allah rafet na et yaa ngi contribuer lu ama am solo, rawatina ci xamale kan mooy Allah azza wa jalla, ban relation la ñu war a am ak moom. Loolu xajul ci waxtaan wi, mais gis nañ nga def si yu ama am solo et xaw a radical sax yenn saa yi. Loolu rek xëy na laa lay jamee. Bon, ñeen ñi ñooñ tamit ci njaboot ga lañ bokk, woo leen ñu gën a.
J'en doute. J'en doute, sañ naa douter. Maa ngi douter ci ñoom seen jullit.
Parce que.
Aw ma leen lu ma ko prouver, parce que man kuy wax ci yonent bi lu ñaaw rek mënu ma laa jàppe jullit.
Waaw, loolu mën nañ ko dégg.
Voilà.
Mais Cheikh Ahmadou Bamba daf ne nit tout le temps dee ko kii njort bu rafet, parce que xamoo fu muy mujjee.
Ba mën na nekk.
Même boo jàppee ne ci safaan la nekk.
man jàpp naa ne Man gëm naa ne moom ñëpp a ma gën, ça c'est sûr. Waaye nag su ma la gisee ngay wax ci yonent bi lu rafet, lijjantuwuma noo mel, ku baax nga. Bu ma la gisee nag ngay wax ci yonent bi lu njëkkati, mu xoolatuma sa melokaan, sa lépp bon na ci man. Soxlaatuma ko
Sallallahu alayhi wa sallam. Mais ñu ngi lay sant di la gërëm.
Barakallahu.
Kontaan nañ lool. Et Tivaouane gëj naa fa, war naa fa dem nag. Dama woon ci réew mais dinaa fa demaat.
Waaw, baax na.
Man tamit doom laa ci kër ga ah.
Ouais, bien sûr.
Wala sët quoi.
Non, ça se voit.
Parce que sama maam fa la bokk. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Ah, barakallahu.
Et di jaajëfal ñi nga xamante ni ñëpp ñoo ñu teewlu woon, di leen ñaanal Ramadan mubarak, Ramadan boo xamante ni borom bi dinañ ko nangul ñu ñëpp, ndaxte weer la bu tedd bu ama am solo. Li duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin li. Xam naa du ñàkk yeneen i jotaay. En tout cas ñun dañuy jàng si yow lu baree baree bari. Di la jaajëfal bu baax a baax a baax. Et la Tidjaniya peut être très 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 fière de Madiama Fall. Jërë ngeen jëf, ba beneen ak beneen numéro